Présidentielle yu 2024, le cas d'Ousmane Sonko ak xëy na tey jii ni mbir yi demee ba mu dooree ba léegi, mu am ñu jàpp ne dafa am une volonté manifeste ngir mu bañ a bokk ci élection présidentielle yi. Naka ngay jàngatee tey jii nii situation boobule ak lan ngay xaar tey jii ci Conseil constitutionnel par rapport ak kaw Ousmane Sonko?
Man jàpp naa ne ñoom dissoudre nañu parti bi. Moo tax gars yi di wax ex Pastef. Mais dissoudre duñu xol Pastef. Seen militant ñi ngi taxaw, ñi ngi yore seen i carte, ñi ngi yor seen i carte d'identité, ñi ngi yor seen carte électeur di xaar beneen candidat boo xam ne orienté nañ leen ci. Parce que état moom dafa fort te nee na dissoudre na Pastef, donc Pastef moom bokkatul. Mais nag léegi nag, quand est Ousmane Sonko jëmmam dana bokk wala du bokk? Nee nañu il a été emprisonné te dindi nañ ko ci liste bi, mais buñ la dindee ci liste mënatoo bokk ci élection. Kooku moom c'est fini. Liste bi moom, buñ une fois que ñu dindi la ci, dindi nañ la ci liste bi. Sa carte électeur sax normalement est-ce que dinañ ci def à voter?
Waaw, mais gannaaw génne bi ñu ko génne ci liste bi tam, gis nañu décision de justice bu ko dugalaat ci.
Voilà, léegi nag décision de justice boobu nag, bu ko dugalaatee ci liste bi, ci la données yi changé. Parce que lépp justice la. Bu fekkoon ne tey dañu référé woon ci juge bi nekk Ziguinchor, kon tey ji Ousmane Sonko génn na ba bokk ci candidature yi, ba commencé préparer élection am. Ba dugg. Te it wax dëgg Yàlla, man doon laa doon ñaan. Ndax kon dinañ gis élection bu neex. Mais élection boo xam ne moom bokku ci, wala keneen ku bokk ak moom bokk na, man de moom laa bëggoon personnellement, parce que nag démocratie mooy loolu quoi. Doo bokk nag. Kenn moo ci am sañ-sañ bi fi may waxee ak yow. Mooy Conseil constitutionnel bi war a génne liste bi fi mooy ki mooy final bi.
Et pourtant dañuy gis citoyen bu taxaw xool moroomu citoyen ne ko doo bokk ci élection présidentielle yi.
Waaw, parce que kooku seen gis-gisam la rek la wax. Mais amu ci droit. Amu ci droit parce que kooku dafa défier justice. Parce que lu justice war a wax te tranché gu ko, yow normalement boo taxee wax ko, justice te laa war a woo ne la fi nga wax, li nga wax foo ko teg. Ñun ñoo war a wax, waxuñu, kon mënoo wax suñu place. Moo tax mbir moom, tant que Conseil constitutionnel génnul, ñun ñi ci wax nii yëpp mënuñu ci, xamuñu ci dara. Mën nañu génn léegi, situation bi changé. Ñu gis fii changement bu kenn mësul gis. Kenn xamul la. Man de am naa confiance ci ñoom. Am naa confiance ci ñoom. Certes am na ñu ma naan ñoom kii moo leen di fal. Effectivement, loi Sénégal, président de la République moo am pouvoiru nomination ku ko neex. Moo xam justice, armée, civil, poste yëpp, moom moo koy nommé. Mais doole jooju dafa bëri ba léegi fi mu ne nii. Loolu la ñu bëgg. Futur président bii di ñëw, ñu dindi ko ci moom. Dootul fal Conseil constitutionnel. Dootul nekk le président du Haut Conseil de la magistrature. Xam nañ koy waxee. Dootu ko nekkati. Bu doxalee lu dul noonu, magistrat yi dañuy génn ne ko: "Eh, ñun ñoo la faral, mais du nii." Mbokkam ku ci jegeñ, bu defee ne ñu jàpp dugal ci biir ne ko du nii, nii la. Yow lii lañ la dénk, yamal foofu. Mais domaine bee bu ci dugg. Assemblée nationale, ñu régler ko ba nga xam ne ñoom dañu am seen autonomie bopp. Bu ñu waree voter nangam, ñu taxaw xam ne danañ ñu loral askan wi, comme ni ko maam Abdou Aziz Sy daan waxee. Ñu taxaw ne duñ ko voter. Waaye di nelaw rek, di njëkk-njëkk ñu voter, nga ximali ko rek, yëkkati sa loxo. Te yow sax amaana lañ lay laaj ci vote ba sax xamoo ko. Mais c'est du n'importe quoi. Nañu defaraat réew mi ci jukko yi, te ñu am confiance ci justice bi. Te ñu xoolaat suñu bopp, di ñaan élection boo xam ne daal day dal. Élection bu ànd ak tey. Te ku war a bokk, ñu bàyyi ko mu bokk. Askan wi rek ñooy xool kan lañu war a fal ak ku ñu war a folli.
D'accord. Par rapport ak ba tey le rang de Pastef, Ousmane Sonko moomu nga xam ne dinañu xam naa ne fii ak ci kanam lan la Conseil constitutionnel dogal par rapport ak candidature am. Moo am keneen ku bokk ci parti wam wala bokk ñenn ñu bokk ci opposition bi. On peut prendre l'exemple de Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne actuellement candidat la à la candidature. Mën nañ jàpp ne bokk na ci 21 ñu retenir ci liste ba nga xam ne nii Conseil constitutionnel jotoon na ko génne, ak ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye. Ñu gis tey ji ab recours boo xamante ne nii dafa jóge ci Amadou Ba, candidat bu majorité bi, ngir ñu Génne ñooñu ci liste bu candidat yi ci motif yoo xamante ne li mu jàpp mooy ku mel ni Bassirou Diomaye Faye, parti bu mu bokk dañ ko dissoudre. Ndax loolu raison la boo xam ne war nañ ci tere Bassirou Diomaye Faye wala Cheikh Tidiane Dièye ñu nekk candidat?
Mais fi am na fi ñoo xamante ne bi ñuy dem élection, demuñu ci turu seen parti.
Oui, ci motif yi sax la ko boole. Boole na ci motif yi mooy.
Ci turu beneen parti la ñu demee élection ba gagné la ñuy gagné. Donc loolu du hypothèse boo xam ne hypothèse bu valable la. Nañu wax leneen. Nañu wax leneen. Mais tey jii bu bokkul foofu, mën na jël parti Massamba wala Mademba. Ñooñu investir ko. Buñ ko investir, day valable. Mën na nag Pastef, comme dissoudre nañ ko, mooy li ma la wax léegi. Mën na fa bañ a bokk, mais ñu mu dugg ci beneen récépissé.
Existé tul.
Existé tul. Ex Pastef la. Mais mën nañ ko dugal ci beneen Parti, entité politique boo xamante ne bu ci demee, dañ koy valider candidature am.
Entité politique.
Loolu c'est prévu. Amul fenn yoon fu ñu ko bind ne boo bokkul sa, bu ñu dissoudre sa parti politique, beneen parti boo fa bokkee da mën nga bokk ci parti bi tey, suba nga démissionné ci parti boobu, dugg ci beneen parti. Loolu kañ ku ne libre nga. L'essentiel, jour élection yi, moment bu ñu nekk élection, mu fekk la yow nga bokk ci parti boobu nga xam ne déposé na récépissé bi, wala ba mu koy déposé sa tur tamit nekk ci biir. Loolu mu am importance. Liste ba nekk Conseil constitutionnel, bu ñu déposé, sa tur nekk ca biir. Loolu moo am importance. Fi mu ne nii daal, nañu déglu Conseil constitutionnel, xaal liste bi, ñan la ñuy génne, ñan la ñuy dugal, ak ñan ñooy bokk. Waaye man li ma xam mooy lu bokk lu toll nii ci candidat, ñëpp mënu ñoo bokk. Mosutu am élection présidentielle bu am 20 parti politique ak ñaata?
21.
21.
Jot a retenir, waaw, ñu duggoon 93 la woon.
Waaw.
Actuellement ñu retenir 21.
21, 21 yi mënuñoo jàll. Xel sax nanguwu ko. Il faut mu am ñu dindi.
Ndax dindi ci ban base? Ndax dafa Waaw.
Mooy dindi bi tamit. Bu fekkee ne dañoo dem ba ci biir, ñoom Conseil constitutionnel am na ay critères yoo xam ne xëy na ñu maîtriser wuñu ko, parce que nous ne sommes pas des juristes. Duñu ay constitutionnalistes. Nekkuñu ñoo xamante ne suñu xam-xam dafa wàcc ci màllu élection. Dañuy wax rek en tant que spectateur, citoyen lambda. Ñuy joxe suñuy point de vue. Mais tey jii tey dañ leen di seetaan. Ñu génn, mais xam nga ne élection avec 20 et quelques candidats, ñun d'accord nañu, mais loolu mënul nekk. Donc ñu ñuy dindi, conseil constitutionnel dinañ teg argument bi nga xamante ne moom la ñu teg ci askan wi. Diw dindi nañ ko, mais lii moo tax ñu dindi ko ak lii ak lii. Parce que dindi naa ko rek noppi te doo ci teg benn élément aussi. Loolu amul. Ku ñu dindi rek am na lu tax ñu dindi la.
Motif bi.
Te dafa dañ dinañ indi motif bu valable boo xamante ne moom la ñu, parce que ñoom ay nit lañu, askan yëpp ñu ngi toog di seetaan. Comme ni ñu koy seetaanee, kon ñu ngi ñaan Conseil constitutionnel aussi. Ñu bés buñ kuñ ci génnee tamit, ñu wax motif bi tax ñu génnee la.
D'accord. Par rapport ak lu jëm ci tirailleurs sénégalais ak itam combat yu bëri ci ñi nga xam ne ni ñoom la ñu woowee les invalides ak yu demee noonu, ñu gis la tout le temps nga am ci taxawaay bu am solo ci biir association yooyu nga xam ne yaa ngi ci. Tey jii, par rapport ak situation wu tirailleurs yi, mu mel ni dafa am coow lu ci am tout le temps, ñu di ko dégg ci média yi, ci loo xamante ni lu jëm ci ay indemnités yoo xam ne war na leen ko jox wala ci conditions yu ñu leen war a mettre. Yan leeral nga mën a indi par rapport ak loolu?
Xam nga, tirailleurs sénégalais yi, histoire la boo xam ne dafa xaw a contexte parce que dafa yàgg. Mais yàgg bi yëpp am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund ba tey, ñu ngi vivre, ñu ngi koy dund. Ndax jamono tirailleurs sénégalais yi, suñuy maam ya nga xam ne tey ñoom ñoo ko defoon. Dañ leen a enrôler, yóbbu leen de force pour ñu dem guerre boo xam ne suñu yoon newu ci. Muy la Première Guerre mondiale, muy la Deuxième Guerre mondiale, Algérie, Indochine. France mi nga xamante ne moom lañ ko séqal, def ci ak baadoola gu méttee métti. Ndax France moo nekk dëkk bi nga xam ne moo waroon na gën a généreux ci àdduna bi. Ndax pour libérer ko, il a fallu presque 14, xaw ma 17 états jàppale ko. Afrique rek 17 états ñoo fi génn pour former corps tirailleurs sénégalais yi. Ci 17 yooyu, ñoom ñëpp ñu tuddee leen tirailleurs sénégalais, mais duñu sénégalais rek. Ay Madagascar ak Congo, fépp. Ñu noot leen ba ñu tàpp changer seen capitale, indi ko Congo. Mu nekk capitale France libre. Ñu geeral France guerre boo xam suñu yoon ne suñu maam yëpp dee ci. Ñu indi leen, war leen a fay seeni prime. Suñu homologue yi demoon Gambie, ci côté Birmanie la ñu guerre, côté Angleterre. Ñu jox leen ay fleurs, jox leen prime yu am doole, ñu dëkk leen ay kër. Mais France moom, il a préféré massacrer ses tirailleurs à Thiaroye.
Muy lu méttee métti métti métti, di stigmate boo xam ne le 1er décembre 1944 kenn dootu ko fàtte. Histoire boobu nag, suñu woy politique yi day mel ne buñ koy nettali day am benn partie frustration boo xam ne dañ koy jur suñu diggante ak France. Te nit bu tooñee, da nga am courage ne ko da ngaa tooñ. Et c'est ça la réalité. Donc.